Dañuy déglu Modou Fall nekk ca TFM, yëkkati na kàddu moom Modou Fall jëmale ko ñenn. Ñu déglu kàddu yi Modou Fall yi, buñ ñëwee soog a leeral. Je vous en prie.
Géwél ku fi sa juddu baax nga fonk géwél yi. Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi dafa am benn te Sénégal.
Mbokk yi, vidéo Modou Fall bi de bëggoon naa ko teg sax de, waaye dafa am sous impression ci biir, mais je pense que ni Sénégalais yëpp dégg nañ vidéo Modou Fall bi nga xamante ni wax na ni ku bañ géwél sa juddu moo baaxul, moo tax nga bañ géwél yi. Daal ne am na ñoo xamante ni bi Sonko ak Jomaay faloo ba nëgën yi fi la ñuy nekk naan géwél de dafiy jeex, lii dafiy jeex, lii dafiy jeex. Loolu mooy li nga xamante moo wax daal te ñuy wax loolu daanaka sax Sonko ak Jomaay xamuñu leen. Maanaam daanaka loolu la wax ci kàddu yi pour ñi nga xamante ni bi dégguñu ko te mënuma teg kii bi parce que dafa am sous impression ci suuf, dafa am loolu. Mais je pense que ni nit ñi déglu nañu vidéo bi. Vidéo bi Modou Fall dafa bëgg a créer loo xam ni existé wut, dafa bëgg a créer loo xam ni amut, maanaam pour wax moom ay waxam mel ni dafa am loo xam ni dafa am te fekk ne loolu amut lu dul ci boppam. Moom sax moom mooy tooñ fi mu toll nii, moom mooy tooñ géwél yi, moom mooy tooñ géwél yi. Dafa bëgg a créer mel ni dafa am patriote yu songu géwél yi, moom muy défendre géwél yi, te loolu existé wut, loolu amul. Patriote yi songuñu géwél yi parce que ci biir patriote yi lépp a ngi ci. Patriote yi songuñu xeet, patriote yi doxalin lañuy song, maanaam jëfin boo xamante ni jëfin bu ñaaw la. Jàpp naa ni ku gën a doon patriote Sangara Mbay, Sangara Mbay amut, te moom il est fier ci li nga xamante ni moom la doon, day ànd ak ay doomam di wane ni ngéwél et cetera. Patriote yi nekk ak moom, mu nekk ci biir yàgg bu li ci nekk ci ay géwél kenn mënu la wax nu mu toll ci biir patriote yi. Patriote yi mosuñu song géwél parce que li ci ne kenn mënu la wax nu mu toll. Kon patriote songut géwél, loolu amut. Mais waa ji noonu lay def, maanaam du jàkkaarloog yow di wax ak yow, maanaam day wut lenn orienté sa yëf, wéeru foofu ne ñooñu lay xeexal te fekk ne ci boppam la ne. Léegi nag boo deful ndànk rek di nga pëtëx ci ay mbiram, parce que li mu lay tegal léegi yow dafa bëgg boo ñëwee boo ko au lieu nga tàkkale ko, nga tàkkale waale géwél yi, te fekk ne moom ngay waxal, parce que géwél yi amoo benn géwél problème. Géwél yi ay nit lañ yu baax yu nekk ci dëkk bi di def li nga xam ni moom lañ war a def. Moom mii tey bu fekkente ni lu jëm ci wàllu li mu bëgg fi mu bëgg a orienté yëf yi, lu jëm ci wàllu ñaan ak def lii ak am lii ak ñu may ko lii ak may ko laa, defe naa ne lim ci bu fekkee ne côté boobu loolu mooy ngéwél, loolu du géwél, loolu du géwél. Loolu nit ku ne ak na nga mel, géer yi kenn dàqul géer ñaa ngi ñaan, ñëppay ñaan. Sénégal moo dem ba nekk dëkk boo xamante ne bi nit ñi ñoo yàqu ci may ma may ma may ma. Am na ñoo xam ni facilité lañ bëgg, bëgg lu yomb. Loolu nag la patriote yi doon xeex di wax ne yu yomb yi toog muy dox, bañ nañ ko ba tuddee ko woon sax toog muy dox. Biñ ne woon toog muy dox it yóbbu woon nañ ko orienté ko jëmale ko wax jooju ci sëriñ si. Maanaam à chaque fois rek bu patriote di waxee dara ñoom dafa am fu ñu koy yóbbu. Léegi au lieu que ñu wax sensul yëf yi, maanaam toog muy dox bi, mais dañ koo jël daal di koy yóbbu tuxal ko ci sëriñ si ne patriote yi de yéen la ñuy waxal, te fekk patriote yi waxuñu ñooñu, mais ñoom ñi nga xamante bi ñooy dem ne sëriñ si yéen la ñuy waxal, ñooñ la ñuy waxal. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème bi.
Donc munoo nekk avocat géwél yi, c'est parce que boo bëggee nekk avocat géwél yi, bëgg ne da nga day wax ne patriote yi dañuy xeex ak géwél yi. Patriote yi xeexuloo wu ñoo géwél, parce que ci biir patriote yi yaa bu géwél yi bari nañ fa trop, kenn mun laa wax duñ toll ñoo xamante ni bii macha Allah, waaye defuñu lu dul bëgg projet bi. Dem na ba ci biir wax ci sax mu ne projet ban projet? Projet bi ñi ci ne xam nañ lan mooy projet bi. C'est que lii l'essentiel mooy patriote yi dañu xeex benn mbir ba taxawal yëf yi, di ko sàmm, di ko aar. Sàmm beeg aar bi nag dafa déranger façon bu mel ni ñoom doxalin yi ñu doon doxalee. Léegi nag le fait que mu déranger leen doxalin bi nga xam ne moom la patriote yi di doxalee noonu, léegi nag mu ne patriote yi lii ñuy def donte ñoom la arrangé wul, ñu ne géwél yi la arrangé wul, mu bëgg koo yóbbu ci géwél yi. Non non, mais mbir mi du mbirum géwél ak géer ak ñeeñoog tëgg ak du mbir yooyu, mbir yi nekkuñu foofu. Sénégalais la ñu wax bu bëgg Sénégal ak sénégalais boo xam ne dafa bëgg a jariñu ci Sénégal te du jariñ dara réew mi. Lii mooy li nga xamante maanaam nga nekk ci dëkk te nekkaloo fa ku dul sa bopp, loolu la patriote yi bañ. Dañu bëgg boo nekkee ci dëkk bi nga nekkal fi dëkk bi, xam ne dañoo war a liggéey pour am, dañoo war a wax ngir defar, mais waruma ñëw rek di waxal nit ki lu baax, c'est pour sama njariñu bopp dong nga ci ne. Waaye bu may wax ci lu baax dama fa war a fekk ne natt naa ko ba xam ne lii may wax kat intérêt réew mi la, ma di ko wax. Foofu la patriote yi di joxoñ, maanaam patriote yi dañ leen a rawee ay années de lumière. Léegi nag ñu bëgg a taxaw ne dañuy xuloo patriote yi pour tarder leen. Patriote yi amuñu temps pour di xuloo, parce que jàpp naa ni am na loo xamante ni bii ci lañ leen di xaar. Amuñu temps pour di xuloo parce que réew mi dépassé na étape bii mu nekk. Moom étape bii mu nekk nekkul ni fii la réew mi toll. Réew mi jóge na fii depuis que Macky Sall jóge ci réew mi, xalaat yi ci leneen la jëm. Lii ñenn ñi di def nag di mise en garde pour leeral ñi nga xamante ni bii ñoom lañ fal, ngir ñu xam ni ñi leen fal ñi ngi leen di bàyyi xel, di leen xool. Looloo tax ñu bari, am na ñu bari ñoo xamante ni bii ñaawlu nañ ne li Guy Marius Sagna def, mais man li Guy Marius Sagna def damay taxawaat wax ko, dama ko rafetlu, parce que dama bëgg ñi ñu jiital xam ni ñi ngi leen di xool, ñi ngi leen di bàyyi xel, ñi ngi leen di observer, ñi ngi leen di kii. Donte wóolu nañ leen, waaye dañuy wax ne fas lu mu gaaw gaaw léeg-léeg kii daf ciy baax. Il faut nga koy saytu di ko lool, parce que pareen saay yenn néewal yi mën na indi ay mbir yu doy waar, yenn néewal yi. Donc il faut que ñu xam ni dañoo yorum réew, te réew mi dafa am noo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla ku ci ne daf ci war a jàpp ngir mu daadee jëm ca kanam. Di wax patriote yi soxlawut ñenn ñi ngeen di sonn ci seeni biir, parce que le fait que ñuy wax ñoom seen problème rek la ñuy wax. Léeg-léeg dañuy làqatu ci kër sëriñ si di wax ne da ngeen di attaquer sëriñ si, fekk ne ñoom seen bopp la ñu bëgg a kii. Léeg-léeg ñu làqatu ci xaw xeet bëgg a wax ne xeet wi ngeen song, mais nit ñi xam nañ ne nekku leen foofu, parce que yéenay Sénégal, patriotes yi ñooy Sénégal. Donc mënuñu exclure kenn, kenn mënuñu ko exclure, parce que patriotisme il faut que mu xam baat bi lu muy signifier. Defe naa ni bu xamee baat bi lu muy signifier, xam ni mooy baat boo xam ni du boddi kenn. Li muy jàppee nit ak li mu lay nawee mooy dalay natt sa bëgg sa réew ak sopp sa réew. Foo toll ci sa réew foofu la lay nattee, mais natteewu la nekkut ak yow ci ay xeet ak yooyu. Mbokk yi ak xarit yi, ñuy amaat encore une fois mbégte ak kontante di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ne bi ñu ngi koy ànd ak yéen. Ñuy joxante dig daje incha Allah ci kàttanu borom bi beneen samedi. Jërë ngeen jëf.